Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Kon mbokk yi, ump loolu leen ne tey jii kat mooy le 8 août wala kon le 10 août, tombé li nga xamante ni moom mooy àllarba. Kon daal ñu fas yéene di kàddu ak yéen seen revue de presse lu ñeel journée tey bi. Kon daal moo ngi noonu. Ginnaaw ba nga xam daal sant naa leen, gërëm naa leen, dañ leen di ñaan ngeen wéy di abonné si bile chaîne di 100% Leral Sport TV. Kon mbokk yi, xibaar yi tey jii kat dama koy dooree fële sa diwaanu Olympique de Marseille. Kon officiellement Alexis Sanchez, ancien joueur bu Manchester United, ancien joueur bu FC Barcelona, dem na signé fële nga xamante ni daal moom mooy Olympique de Marseille, moom mi di Alexis Sanchez. Kon daal loolu lu leer la begg kenn naññi. Moom mi di Alexis Sanchez, doomu Julien bi, dem na fële sa diwaanu Olympique de Marseille, daal di fay signé librement, ginnaaw ba nga xamante ni daal contrat bi ko taxewoon na kii di Inter de Milan den ko yàq. Ba tax na kat moom dem na signé si club bu français bi di Olympique de Marseille, moom mi di Alexis Sanchez. Mbokk yi, moo ngi noonu. Bu mu génnee foofu sa diwaanu Ligue 1 France football, damay dem fële sa Bundesliga ba fekk fa Timo Werner. Kon daal officiellement moom mi di Timo Werner delloo na ca Bundesliga ba foofu sa ancien club ba boobu di RB Leipzig. Moom daal jéego na sa Chelsea, 20 millions d'euros ak plus ay bonus la ko RB Leipzig jëndeyaat foofu sa Chelsea. Moom doomu allemand bi daal dinay am 26 at di 26 ans, signé na contrat boo xam daal dina dem ba juin 2026 ak RB Leipzig. Moom mi di Timo Werner daal dinay def si mooy Chelsea 89 match, 23 bi 21 passes décisives, daal di fay jël ñetti trophée. Officiellement nekkaat na sóoru RB Leipzig, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi jéekoon foofu sa Leipzig si atum 2020, demoon fële sa Chelsea. Moom mi nag kon daal delluwaat na fa li nga xamante ni daal moom mooy këram gu njëkk ga. Lii Wolof Njaay di faral di wax naan boo demee ba xamatoo foo jëm, dellul fi nga jëyee ko. Kon daal Timo Werner loolu moo ko dal. Mbokk yi, moo ngi noonu. Bu mu génnee foofu nga xamante ni mooy Bundesliga ba, damay dem fële sa Espagne fekk fa Carlos Perez, moom doomu espagnol bi. Kon officiellement jiyee ko na fële sa Lazio de Rome. Lazio de Rome kat jël na ko abal ko ki nga xamante ni mooy Celta Vigo. Moom mi di Carlos Perez, doomu espagnol la, am na 22 ans, daal dinay dem si ñu fële nga xamante ni daal mooy Celta Vigo. Moom kat Lazio de Rome moo ko abal Celta Vigo. Ñu def fàttaliku laataa muy jiyee ko fële sa Lazio de Rome, daal dina fay football 75 match, daal di fay def 8 buts, 7 passes décisives. Moom mi di Carlos Perez kon officiellement nekk na sóoru ki nga xamante ni moom mooy Celta Vigo. Moom Carlos Perez numéro 7 ba lay fas yéene sol, moom doomu espagnol bi. Officiellement kon jiyee ko na Italie, dem na Espagne, ci réew moom nga xam daal foofu la fekk baax. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Damay des foofu réewum Espagne, jël ñaari doomu penda naar yi di Vinicius Junior ak Karim Moustapha Benzema. Ginnaaw ba nga xamante ni Vinicius Junior moo nekk meilleur jeune joueur de lii di Ligue champion à 2022, ba tax na kat boobu leen neexal dina ko jot tey ji lu ñeel final Super Coupe UEFA. Maanaam daal ginnaaw ba nga xam daal meilleur jeune joueur de africain wala kon meilleur jeune joueur de Ligue des champions à 2022, moom mi di Vinicius Junior, Ligue des champions bi 2022 gunu ko fa gën a xarañ moom la. Ba tax na kat boobu leen neexal dina ko jot. Waaye tamit Karim Moustapha Benzema, meilleur joueur de Ligue des champions 2022, Ligue des champions 2022, joueur boobu gën a xarañ Karim Moustapha Benzema lay uyu. Ba tax na kat moom tamit dina jot boobu leen neexal. Kon daal ñaari doomu pend naari, kii di meilleur jeune joueur de Ligue des champions, waaye tamit kii di meilleur joueur de Ligue des champions. Kon daal ñoom ñaar ñi kat yoo leen neexal dinañ ko jot tey ji lu ñeel final Super Coupe UEFA diggante Francfort ak Real de Madrid. Boobu leen neexal kat dinañ leen ko fas yéene jox. Boobu leen match bu 19h jotee lay am. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñi wéyal xibaar yi des ci Karim Moustapha Benzema, ginnaaw ba nga xamante ni kat démb moo ngi leen amal conférence de presse. Ba tax na kat moom mi di Karim Moustapha Benzema yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Cristiano Ronaldo. Nee na Cristiano Ronaldo nekk na joueur bu mag a mag, waaye kat bi na nekk fii ci Real de Madrid nekkoon nañ di créer offensive bu rapidité bu dansé. Waaye kat nee na jamono joolu jamono jii daal la doon gën di dugal ay bii. Nee na Cristiano Ronaldo ba mu quitté nag si laa doro yëg ne man mii kat faaw ma def li gën. Ba tax na kat actuellement nii bii yu may dugal du mu loon kay dugal jamono ji nga xam daal Cristiano Ronaldo moo ngi woon fii si biir Real de Madrid. Waaye kat nekkoon nen benn trio bu offensif, waaye kat li ñu doon dugal ay bii jamono joolu li may dugal ay bii moo ko ëpp. Waaye nag Cristiano Ronaldo joueur bu mag a mag la. Moom mi di Karim Moustapha Benzema moo yëkkati yoole kàddu. Ba tey moo ngi noonu. Ñi daal di wéyal xibaar yi, moom mi di joueur Bayern Munich bi. Kon daal officiellement ginnaaw ba nga xam daal moom mi di Corentin Tolisso dafa blessé wala kon Lewan Goretzka, ginnaaw ba nga xam daal Goretzka dafa blessé, ba tax na kat moom mi di Goretzka dafa na retour ca entraînement ya, di entraînement personnellement, individuellement daal, maanaam daal moom kenn kese mooy entraînement, moom mi di Lewan Goretzka. Kon daal milieu terrain Bayern Munich bi, ginnaaw ba nga xamante ni dafa blessé woon, ba tax na sax moom dañ ko opéré woon, waaye kat wéer na ba commencé di récupérer ndànk-ndànk, moom mi di Lewan Goretzka, doomu allemand bi nekk fa sa diwaanu foofu nga xamante ni daal moom mooy Bayern Munich. Kon daal officiellement commencé na entraînement individuellement, moom mi di Lewan Goretzka. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu wéyal xibaar yi. Bu mu jëlee ko foofu sa Allianz Arena, damay dem fële sa FC Barcelona fekk fa journal bi di AS. Journal bi di AS moo ko wax de.
Nee na Gerard Piqué pare na pour daal di fayeeku, maanaam daal pare na pour daal di ñàkk a fayeeku, daal di fubal gratuitement lu ñeel atum lëmb. Bu ñu sukkandikoo si AS yéenekaay moo ñu ko xamal. Nee na Gerard Piqué bëggul fayeeku salaire am bi de, li mu bëgg lenn kese la, mooy daal di fubal gratuitement diiru atum Yàlla. Su ko defee boobale xaalis Barça daal di koy mën a jël, daal di mën a amal enregistrement sori bees yi. Journal bi di AS moo ko wax de. Nee na Gerard Piqué kat li mu bëgg mooy daal di fubal gratuitement si diiru atum Yàlla, ginnaaw ba nga xam daal Barça kat ba léegi mënagut amal enregistrement yi. Ngir lan? Xanaa kii di Barcelona bu ko defee boobule koppar mu daal di koy mën a jël, daal di amal enregistrement sori bees yi. Bu ñu sukkandikoo si AS moo ñu xamal lu nu mel. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu la ñu woyal xibaar yi, dem fële sa diwaanu Milan AC. Milan moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si Abdoulaye Diallo, moom doomu Sénégal bi nekk foofu sa diwaanu Paris Saint-Germain. Ginnaaw ba nga xam daal Paris kat pare na pour jaay ko, ba tax na kat club italien bi di Milan AC moo ngi def le tout ngir daal di mën a jot si Abdoulaye Diallo. Milan sax pare na pour daal di abu Abdoulaye Diallo bu nu demee ba nga xamante ni daal cappaandaw la. Bu fekkante ni kat boobule waxtaan juboo na, mu daal di koy jënd, waaye tamit mooy gàddu salaire ba, moom mi di Abdoulaye Diallo. Milan pare na pour daal di koy abu, waaye tamit mooy gàddu salaire bi nga xamante ni daal moo ngi koy fay ko foofu sa Paris Saint-Germain, waaye tamit dàqul benn yoon daal di koy jënd ëllëg, moom mi di Milan daal. Kon daal lii la bëgg nga xamante ni daal moom mooy Abdoulaye Diallo, lii la bëgg si Abdoulaye Diallo. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Bu ma génnee foofu sa biir Paris Saint-Germain, damay dem fële sa Barcelona. Barcelona kat li mu bëgg mooy daal di ibbi benn magasin foofu sa diwaanu Madrid. Ngir lan? Xanaa dafa mën a jaay ay matériel yu jëm si li nga xamante ni daal moom mooy matériel yu Barcelona. Ngir lan? Xanaa mën a waajal classico bi. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu. Barça daal li mu bëgg lenn kese la, mooy daal di dem fële sa Madrid, ibbi fa benn magasin boo xamante ni daal dina jaay si lu jëm si wàllu matériel UFC Barcelone. Ngir lan? Xanaa mën a waajal maxi classico bi leen war a booleeg ren jii foofu sa diwaanu La Liga Santander. Kon daal Barça pare na pour daal di def li nu mel, dem fële sa Madrid, daal di fa ibbi benn magasin bu mag a mag ngir daal di fay mën a jaay matériel yu FC Barcelone, ngir daal di mën a waajal classico bi. Kon daal Barça bëgg na li nu mel. Mbokk yi, moo ngi noonu. Bu ma génnee foofu nga xamante ni daal moom mooy Espagne, damay dem fële sa Italiano, fekk fa Tomori, moom doomu anglais bi, wala kon moom doomu allemand bi, défenseur allemand bi nekk foofu sa diwaanu Milan AC. Ginnaaw ba nga xam daal Tomori bëgg naa toog, Milan bëgg na koo téye. Kon daal li xew si mbirum Tomori tey jii kat dina leer, ginnaaw ba nga xam daal li Wolof Njaay faral di wax naan ki bëgg fa mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttalee, wallaay ndeysaan, defe naa tëjal bunt bi du leen boole. Kon daal Tomori bëgg naa toog, Milan bëgg na koo téye. Kon daal Milan ak Tomori daal négociation yi door na ngir ñi daal di mën a amal boobule renouvellement contrat. Moom doomu anglais bi ab défenseur la, moo ngi foofu sa diwaanu Milan AC. Moom mi di Tomori bëgg naa toog, Milan bëgg na koo téye. Kon daal li xew si boobule mbir lu yàggatul dara di ngeen ko xam. Milan bëgg na koo prolonger, Tomori bëgg naa toog, ba tax na kat négociation yi door na si doomu anglais boobu, moom mi di Tomori. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Bu ma jógee ko foofu sa diwaanu Italiano, foofu sa San Siro, damay dem fële sa Catalogne ca Camp Nou. Kon daal mooy yi daal may waaja lim daal, maanaam daal numéro yi may waaja lim ñoo nekk numéro Barcelone yu officiel. Ki nga xamante ni daal mooy Jules Koundé mooy sol numéro 26 bi, Lewandowski mooy sol 9 bi, ki nga xamante ni moom mooy Christensen mooy sol li nga xamante ni mooy 15 bi, Franck Kessie mooy sol 6 bi, Raphinha Dias mooy sol numéro 22 bi, Memphis Depay 19 bi lay sol, Gavi mooy sol 8 bi, Pedri Gonzalez mooy, wala kon Gavi mooy sol 6 bi, Pedri Gonzalez mooy sol 8 bi. Kii di Pierre-Emerick Aubameyang mooy sol numéro 17 bi, Ferran Torres mooy sol numéro 11 bi. Kon daal numéro yi ma leen tuddal daal moo nekk numéro yi officiel gum foofu sa FC Barcelona: Franck Kessie 26, Lewandowski 9, Christensen 15, Franck Kessie 16, Raphinha 22, Memphis Depay 19, kii di Gavi 6, Pedri 8, Aubameyang 17, Ferran Torres 11. Kon daal loolu lu officiel la ba yegg ca naññi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Damay des foofu sa Espagne, lu ñeel Cadix, fekk fa doomu Sénégal bi di Momo Mbaye. Ginnaaw ba nga xam daal Momo Mbaye kat dafa def match bu baax lu ñeel équipe A, lu ñeel équipe xale Cadix yi. Ba tax na kat Momo Mbaye boobale match mu nekk match bu baax a baax, ba tax na kat loolu moo doy dirigeant yi Cadix yi. Ba tax na kat nee na ko yow mi daal li ngay wane jéggi ne dayoo, ba tax na kat ci équipe A bu Cadix bi leen lay yóbbu. Moom mi di Momo Mbaye, ginnaaw ba nga xam daal moo nga ci équipe B bu Cadix bi di fa football, waaye kat dafa def match bu mucc ay. Loolu nag moo tax dirigeant yi Cadix yi daal di koy jël fa seeni yéegal ko ci équipe A bu Cadix bi. Moom mi di Momo Mbaye ab doomu Sénégal la. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu wéyal xibaar yi, dem fële sa diwaanu Qatar. Ginnaaw ba nga xam daal match bi war na ibbi lu ñeel Coupe du monde 2022, moo ngi waroon a dox diggante kii di Pays-Bas ak Sénégal, le 21 novembre la waroon a am. Waaye kat boobu le match nekkati ouverture bi. Ouverture bi nag moo ngi nar a dox diggante kii nga xam daal mooy Équateur ak kii di Qatar le 20 novembre. Kon daal ñoom ñaari ñooy fa seeni ibbi boobu le Coupe du monde, diggante organisateur bi nga xam daal mooy Qatar ak kii di Équateur bu 2000 lu ñeel lii di Coupe du monde 2022, le 20 novembre lay boobu le match am.
Kon daal le 20 novembre, lii di coupe du monde 2022 fële sa Qatar, match bi nga xam daal moo ko war a tijji dootul nekk te diggante Sénégal ak Hollande. Diggante ki nga xam daal mooy pays organisateur bi di Qatar ak Équateur ñooy fas yéene football boobu le match le 20 novembre. Kon daal ba tey Sénégal le 21 lay football de, waaye kat boobu le match du nekk match ouverture bi. Match ouverture bi diggante Équateur la ak Qatar le 20 novembre, lu ñeel coupe du monde 2022. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu ñu wéyal xibaar yi. Bu ñu sukkandikoo si Fabrizio Romano, nee na accord am na diggante entre Manchester United ak kii nga xamante ni daal mooy Juventus de Turin lu jëm si Rabiot. 17 millions d'euros la ko siif nar a jaay kii di Manchester United. Bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bu mag bi di Fabrizio Romano, nee na accord am na de diggante ñaari club yi di Manchester United ak ki nga xamante ni daal moom mooy Juventus de Turin lu jëm si doomu français bi di Rabiot. Rabiot, kii di Fabrizio Romano nee na accord am na de diggante Manchester United ak ki nga xamante ni daal moom mooy Juventus de Turin. 17 millions d'euros la ko kii di Manchester United nar a jëndee, bu ñu sukkandikoo si Fabrizio Romano. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ba tey ñu wel xibaar yi lu ñeel CAN féminine bi. Ginnaaw ba nga xam daal CAN féminine 2022, kii di Maroc moo ko organisé woon, waaye kat Maroc mooy fas yéene organisé at CAN féminine bi 2024. Kon daal CAN bi nga xam daal moo ngi ñeel lu jëm si wàllu jigéen ñi, bu ñu demee ba 2024 la war a amaat, waaye kat Maroc moo ko fas yéene daal di organisé at. Ginnaaw ba nga xam daal atum 2022 bii ñu nekk Maroc moo ko organisé woon, waaye kat bu ñu demee ba 2024 nga xam daal si la CAN bi war a amaat, Maroc moo koy fas yéene organisé at. Kon daal Maroc li mu wane si bile CAN dal na xel ñi nga xam daal ñooy CAF, ba tax na kat nee na ko yaay organisé lu ñeel CAN féminine 2024. Kon daal loolu lu leer la beeg ca naañ yi. Ba tey mbokk yi, kon daal fu may tëjee xibaar yi, di leen fàttali ko match bi nga xamante ni moo ngi war a dox diggante Real de Madrid ak kii di Francfort. Boobule match, lan moo tax ñu koy football? Xanaa lu ñeel Super Coupe des FA. Lan mooy Super Coupe des FA? Xanaa ku jël Ligue des Champions, ku jël Europa League. Kan moo jël Europa League? Xanaa Francfort. Kan moo jël Ligue des Champions? Xanaa Real de Madrid. Francfort kan la éliminé? Ku ca gën a fës? Xanaa Barcelona. Real de Madrid kan la éliminé? Moo éliminé Paris Saint-Germain, éliminé Liverpool ca final ba, éliminé kii di Manchester City, éliminé Chelsea, éliminé Paris Saint-Germain. Kooku xanaa doyul? Doy na kay. Kon daal ñaari match yi daal moo war a am, wala kon ñaari équipe yi ñoo war a mbëkkante tey lu ñeel final Super Coupe des FA bu 19h jotee. Kon daal bu leen tardé boobu leen match. Jaa ngeen jëf, ba si kanam wala ba guddi ak seen deuxième vidéo comme ni nga koy defee. Jaa ngeen jëf yéen monde sportif bi, jàmm si yéen.